Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Ok, doon Setsima TV, ñu war nañ leen bu baax, ziar nañ leen saa su nekk seen mbégte suñu bànneex, ni ko bëgg lañ koy defee ak yéen mbokk yi. Comme ni leen koy waxee saa su nekk, lépp li nga xamante ne actualité la, dañ leen koy indi. Tey nag ñu ànd seet ki nga xamante ne moom moo di Diaz, mi nga xamante ne kenn dootu ko présenté ci wàllum chronique. Mbokk yi, ñu bàyyi Diaz daal di nuyoo, ñu dugg moom ci waxtaan bi nga xamante ne bii moom lañu fas yéene dëgmal fii ci Setsima TV. Diaz, ñu ngi lay jaajëfal.
Maa ngi lay siyaare Junior, di la bëggee, di rafetlu émission bi vraiment ci fii ci Setsima. Maa ngi bëggee ñëpp ñu ñuy seetaan, di kontaan ci abonné yeeg gars yi nii partager tout le temps, di ñu bàyyi xel.
Macha Allah, macha Allah. Mu nekk nag li nga xamante ne bii tey lu yéeme la ci actualité, comme ni nga koy waxee. Ki nga xamante ne bii moom moo di Papa di Boy Djiné, téye nañ ko wala ta waral nag ñu téye ko mooy que ne moom mi nga xamante ni moom moo di Papa Boy Djiné, dañu ko jàpp ak li nga xamante ni moom moo di yàmba. Mu nekk nag li nga xamante ni bii tey moom la site internet yëpp di ŋawte ŋawtee, moom la site internet yëpp di bind, waaye moom la réseaux sociaux yëpp di wax. Diaz, Papa Boy Djiné lu ñu téye, ndax nga ko jàngate?
Waaw, bett na ma nag, bett na ma trop, parce que xaaruma ko woon foofu quoi.
Papa.
Waaw, xaaruma ko woon foofu. Et puis bett na ma, rusloo na ma. Et puis rusloo na Sénégalais yëpp, rusloo na tamit Ndeye Gueye mi nga xamante ne vraiment moom la nekkal. Papa Boy Djiné dafa waroon bàyyi xel ci àddinaam, xam ne dafa am fu mu jóge fu sori ak ki mu nekkal. Dafa am moom sax jógewu fu sori, donte peut-être mu ngi doon dund dundam, mais Yàlla daf ko boole ka nga xamante ne kooku daf ko bëgg di def lépp pour man Papa Boy Djiné deful dara, defarul dara Ndeye Gueye. Ndeye Gueye moo jug pour dimbali ko, Ndeye Gueye moo jug pour xettali ko, Ndeye Gueye moo jug pour def ko kilifa. Mais tey dama rus bi ma déggee loolu, parce que xalaat xaaruma ko woon foofu quoi, comprendre nga? Parce que tey mun nga nekk ak benn jigéen ba nga xamante ne am na fu mu jaar, donte ci carrière am, am na fu mu bëgg a nekk, parce que jigéen moom mooy ka nga xamante ne day débuté ci jànku, jaar fi muy jaar, tollu fa nga xamante day bëgg a nekk benn kilifa. Léegi li koy dimbali mooy mu am benn góor bu ko def kilifa. Parce que tamit jigéen mooy def kilifa góor, mais tamit góor il faut mu delloo ko kilifa. Papa Boy Djiné, bi ma déggee loolu, lu ma metti la te xaaruma ko woon foofu quoi, vraiment.
Xaaroo ko woon foofu.
Mukk ci àddina.
Mu mel ni coow li nag ñu bëri dañ koo sippi Ndeye Gueye. Ah, ndey lu Diaz lu waral bu Papa Djiné amee problème wala muy bëri wala mu nekk jafe-jafe rek, Ndeye Gueye dañuy sippi, dañuy sippi moom?
Parce que moom moo siiw, moom mooy star bi, moom la ñu xam.
Moom Ndeye.
Et puis moom mooy jigéen, moo waroon tànn borom këram. C'est très important, jigéen day tànn borom këram. Waaw, c'est pas ne damay ngor ak yow rek, li ngay def ci lu bon wala ci lu mal ci biir sëy bi dama koy muñ, wala damay gis la nga xamante neexuma ci biir sëy bi ma koy muñ pour ànd ak yow, te mun na maa indil gàllankoor. Peut-être li yàgg na koo gis di ko muñ, wala yàgg na koo xam dëgg ci tànkam, moo dem ba indil ko gàllankoor muy jaabante ay police, comprendre nga?
Lii nii.
Peut-être xamoon na ko, waaw, parce que peut-être xamoon na ko, peut-être gisoon na ko ci moom. Parce que tamit li gën a garaaw mooy que bu ñu jàppee nit ci drogue wala ñu jàpp ko ci yàmbaa rek, yow mi ko jege da ngay am problème. Parce que ni ngay amee problème mooy que peut-être xamoon nga ko ci suuf wala boog gisoon nga ko mu koy def, parce que jëkkër ak jabar dañoo denn.
Mais nag jëkkër nag Diaz, góor ñi li ñuy def seen jabar yi mën nañ koo bañ a yëg ah.
Waaw, non, mais nag jëkkër Papa Boy Djiné ak Ndeye Gueye ni ñu mel, pour man lu Papa Boy Djiné nekk, Ndeye Gueye xam na ko. Parce que tey xale la ak mag. Tey Papa Boy Djiné mënut a def lu sut Ndeye Gueye, parce que Ndeye Gueye fi mu jaar, li mu xam, Papa Boy Djiné xamu ko. Comprendre nga ci expérience su àdduna, comprendre nga.
Mais est-ce que li ñu ko jàppee papa, est-ce que li ñu ko jàppee sax forcément que Ndeye Gueye da ko war a yëg?
Waaw, non, mais daf ko war a yëg parce que moom mooy sa man tey lu ma nekk, su ma fekkee dama am soxna da koy xam, parce que sama soxna, sama soxna la quoi, soxna. Yéen a bokk tey, xanaa kon tey doo jël li ngay jaay du ko denc feneen di ñëw ci kër gi di wàcc noonu. Peut-être bu fekkee li ngay def mën nga ko defee ci mbedd bi, mais du ñàkk benn bés ngay wax téléphone wala dara fii te ñu xam ne mu xam ne ci lii nga nekk. Peut-être Ndeye Gueye xamoon na ko, daf ko bàyyi ci biir, wala Ndeye Gueye xamu ko woon, dund ak moom, comprendre nga? Tey bu fekkee ne Ndeye Gueye xamutoon lii ba bañ jàpp ci Papa Boy Djiné, kon Ndeye Gueye war na def attention ci fi mu nekkal.
Ah bon?
Waaw, c'est vrai.
Lu tax?
Waaw, c'est vrai. Kon war na xaar leneen lu ñëwagul ci Papa Boy Djiné. Bu fekkee xamoon na ko nag, na ci ànd xam ne xamoon na ko, moo ko seyaale ba lii am. Mais bu fekkee xamu ko woon te mu ngi dund ak Papa Boy Djiné, dina def attention ci Papa Boy Djiné, parce que mën na ko nëbb leneen lu dul lii te mën na ko yóbbu beneen gàllankoor. Kon li may wax mooy que Papa Boy Djiné vraiment, bu fekkee lii dëgg la, moom gàcceel na képp kuy askanam wala gàcceel na képp kuy askanu Ndeye Gueye, parce que Ndeye Gueye xaarum ko woon fii. Ndeye Gueye dafa am fu mu jugee, dund lu nekk ci lu baax, dund lu nekk ci Sénégalais yi li ñuy wax ak détails yi ñuy wax. Ndeye Gueye pare pour jaamu Yàlla, ut benn ka nga xamante ne moom lay sëyal pour mu doon jëkkëram. Pour man benn côté dama naan Ndeye Gueye, est-ce que am na jëkkëram?
Waaw, parce que pour man foofu laa fu mu ne nii, ñu bëri loolu la ñuy posé question mooy est-ce que Ndeye Gueye am na ki mu war a am?
Mais Ndeye Gueye day fa mel ni day sëy te Yàlla tax ah.
Waaw, sëy te Yàlla tax nag, nga sëy ki nga xamante ne jóg na tamit pour Yàlla tax.
Mais day sëy bu bëggee.
Waaw, mais tamit day bëgg pour mbëggeel, sëy pour bëgg, mais tamit sëy pour bëgg, sa jëkkër dafa la war a dimbali, parce que ni mu la war a dimbalee mooy que yi la doon dégg lu bari, yow fexe nga ba bëggatoo ñu dégg la ci. Ndeye Gueye boo ko xoolee léegi, benn exemple ngay gis, benn femme personnalité ngay gis léegi. Ndeye Gueye doo gis léegi muy taxawal fu bari fu dul fu ñu ko woo at fi nga xamante ne ay nitam la yëg nañ ko. Mais Papa Boy Djiné moo waroon dimbali Ndeye Gueye, encadré ko, xettali ko ci li mu nekk, ba ñu dugg ci ay détails ban ciy dégg Ndeye Gueye mu ciy jaabante di ñëw. Papa Boy Djiné moo waroon dimbali Ndeye Gueye.
D'accord. Lii lan la mën a yàq ci sëy bi ci ñoom ñaar?
Waaw, mooy que côté bi ma la waxee mooy que mu doon nekkoon ci lii ci Ndeye Gueye xamu ko. Ndeye Gueye bu boobaa du amati confiance ci moom, wala boog confiance bi du bëreeti ci moom, wala boog Papa Boy Djiné dëgër bopp continuer ci li mu nekkoon, Ndeye Gueye dem ba gis boppam, mun na yàq seen sëy. Mais instant bi Papa Boy Djiné moo war a xoolaat àddunaam, bu génnee ci lii jéem a la jàppale Ndeye Gueye, parce que Ndeye Gueye daf ko bëgg te Yàlla tax te pare pour sëyal ko vraiment, waaw.
Macha Allah, bu nekk tamit li nga xamante ne bi tey ñu bëri ñi ngi profité ci internet bi di yàq ki nga xamante ne moom moo di Ndeye Gueye. Am na sax ñuy wax naan ay Ndeye Gueye daa war a génn ci Papa Boy Djiné. Est-ce que loolu mooy solution bi daal?
Waaw, boo xoolee personnalité Ndeye Gueye ak Ndeye Gueye fi mu toll, da ngay xam ne tey ku wax rek day naan jaamu Yàlla moo ko dugal, wala boog bugg a jàppale Papa Boy Djiné. Mais tey Ndeye Gueye bu toogoon mun Yàlla mën na ko boole kenn.
Mais ndimbal na ci fekk loxol borom.
Waaye ndimbal na fekk na ko xam Papa Boy Djiné moo war a xam ne kii da koy dimbal te Yàlla tax, mu ànd ak moom te Yàlla tax. Mais parfois ndaw moom ndaw la rek, yëfu ndaw lay def, peut-être dafa ci toll di def yëfu ndaw, peut-être Yàlla mën a dellusiwaat xelam ba mu nekkaat ci yëfu mag quoi vraiment. Mais fi mu ne nii moom yëfu xale dëgg la def.
Ban conseil nga koy jox moom mi nga xam ne moom moo di Ndeye Gueye?
Waaw, conseil bu ma ko jox rek mooy ko Yàlla natt na ci mu dugg ci, te bu ci génnee dinañ ne vraiment moom instant bi moom bu ci génnoon dinañ ne daf ci war a génn, parce que wax dëgg Yàlla moo jugoon pour jàppale Papa Boy Djiné. Papa Boy Djiné moo def lu mu war a def, comprendre nga. Li ma koy conseillé mooy ko mu xam ne Yàlla moo ko nattoo lii, mu muñ, xam ne lii day jeex, nekkaat ci beneen niveau quoi vraiment.
Nekkaat ci beneen niveau. Diaz, ñu gis ne coow loolee nag bëri na loolu ci fi nga xamante ne bii moom moo di internet bi, diggante Papa Boy Djiné ak ki nga xamante ne bii moom moo di Ndeye Gueye. Diaz, tey Papa Boy Djiné tey nañ ko, dañoo xamante dëgg mu nekk nag li nga xamante ne bii ñu bëri ñu ngi koy ñaawlu. Moom tey bu génnoon, moom Papa Boy Djiné, lan nga koy wax?
Bu génnoon, li ma koy wax rek mooy ko lépp lu mu nekk mu génn ci, parce que Ndeye Gueye jug na pour dimbali ko, jug na pour ànd ak moom.
Dëgg la.
Waaw, parce que yooyu amul sens nekk ci ya nga xamante ne tey day yàq askan. Tey lu mel ni ay drogue, lu mel ni ay yamba day yàq askan. Parce que yow mi koy jaay mun nga ko bañ a def, mais ñeneen ñi ngi koy jox mun nga leen lor. Mun na lor ñeneen ak ñeneen, mun na indi affaire bandi, mun na indi affaire agression, mun indi leneen leneen, comprendre. Li ma koy conseillé rek mooy que mu def ci boppam bi ndox, xam ne dafa am fu mu jugee. Tey Sénégal yëpp di coow ci wàllu sport, Yàlla defal ko ci sport amu ci ndam. Kon tey waru doon rax leneen ci boppam lu koy indilaat beneen coow. Te Sénégal yëpp ko yërëm, ndax buy bëre ñëpp dañ naan dina perte wala du perte, Yàlla def mu perte. Kon tey bi mu jugee ci loolu dafa doon def xelam ne àdduna la quoi. Loo fi def dañ la koy waxal, comprendre nga. Waaw, di ko wax rek mu gën a góorgóorluwaat ci boppam, bu génnee ci li xoolaat li nekk ci kanamam. Def attention dëgg-dëgg.
Macha Allah. Ñu ngi lay jaajëfal Diaz, ñu dem ci beneen point bi nga xamante ne tamit point.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.